Penda Badji mu ngi fii tey ñu dalal Khalifa rappeur.
Khalifa rappeur.
Ñu waxtaan ci beneen actualité, mooy le cas Khadim. Khadim mooy ki soloon yore jigéen, yére jigéen bi.
Waaw.
Dem defal coroom, xaw ma sax gelam wala xaritam, dem defal ko examen. Mais ñu jékki-jékki ñu jékki-jékki gis Khadim def benn sortie, def interview, génn expliquer ni mu demee.
Nee na det la, bor la bu mu ko fay.
Mais man li ma jaaxal wala ce qui m'a un peu touché mooy bi ma gisee interview bi waa IGFM, sunu naataango IGFM def ko, dama jékki-jékki dugg ci commentaire yi. Pour man ni ñi lay saagaa yow wala ni ñuy saagaa keneen, parce que man jàpp naa ne Khadim li mu def du yoon. Mais dama gis sénégalais yëpp di ko soutenir, ñii di wax on t'encourage, tu es notre frère, ay messages de soutien, plus de 1000 messages yi nga xamante ne yëpp pour soutenir kooku la. Après man dama xaw a j'étais un peu choqué ba ne peut-être les gens ne comprennent pas wala man maa comprendre l'actualité boobu ni mu demee carrément.
Waaw, loolu mooy dëkku naafeq bi rek. Noonu la demee, dëkku naafeq bi. Fii dëgg dëgg la, fen fen la. Est-ce que ay dégg? Te noonu lay saxee di wëy. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne nii vraiment dañuy jël médiocrité ak lu bon di ko promouvoir, di ko yëkkati, di jël lu baax di ko suufeel, di ko tuuteel. Est-ce que booy loolu triste la. Déjà yow nga ñëw taxaw, góor bi def yëfu jigéen rek dafa xaraam. Asamaa nga ñëw solu comme jigéen, dem naan saawaay da ngay sàccal gel bi pour mu am bac. Bu jàlloon gel bi même su amoon bac, bac bi lewul. Est-ce que ay dégg? Bu si demee ba am liggéey, am si njaboot, di si dundal njabootam, lépp lu mu leen jox riba la, lewul. Est-ce que ay dégg? Mais nag du ñu berte, parce que dëkk boo xamante ni gis nañ fi benn faux médecin koo xam ni gaama la sumaay dafa tricher, ñëw indi ay diplôme ne médecin la, docteur la, di fooyee dund doomu aadama yi. Ñu gis fi gaamal la sumuwaay si salle Macky bi ñu bëri ñoo xam ne ñi jox nañ leen ay responsabilité te amuñu sax bac. Ñoo xam ne dañuy tricher naan jàngee nañ fii ak fii te jànguñu dara. Ay ancien fecckat yuy ñëw, gars yi bëgg gars yi def leen ay autorité si mim réew. Sénégal moo toll foo xamante ni tricherie yooyu noonu si kaw la tàmbalee. Comprendre na? Après ñoo ñëw di jéem a jaay askan bi affaire, dawal oto bu naaj, te lépp suñu xaalis la. Xam lu ma la wax? Mais ñu ci suuf gaan si loolu nañuy roy. Dañ naan boo tricher ak yow, dañ naan boo tricher ak saye da nga siy génn ko naa tricher.
Mais looy def mbëggeelam? Looy def mbëggeelam nag?
Te gis nañ gaama la sumuwaay nee na du gelam, nee na xaritam la, du dëgg.
Waaw, mais ba tey cofeel la rek, cofeel diggante nga xaritam.
Non, non, dama ni la wuy ma, il a réussi à atteindre xëy na la sensation des Sénégalais wala le cœur des Sénégalais quoi.
Sensibilité yi.
Xam nga si gars yi ne non kii dafa baax, affaire yooyu noonu. Oh tous saa waay, xam nga la fii dëgg dëgg la, le bien du mal c'est le mal quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ah, le bien du mal, le bien du mal c'est le mal.
Khalifa, li nga wax neex na trop.
Lu garaaw laa lay wax nii. Le mal du bien c'est le bien.
C'est le bien.
Le bien du bien c'est le bien. Noonu la demee quoi.
Dëgg la.
Loolu naafeq la. Billaahi wallaahi wa tallaahi, lu garaaw laa lay wax nii.
Yow boo teewoon.
Parce que mënoo ñëw gaamal la sumuwaay ku dem di tricher, nga xam ni gaamal la sumuwaay war nañ xool ay sanctions yu diis suñu war a teg si kawam ba nga xam ni beneen keneen du ko def, mu génn gars yi def ko star. Te dégg nañ récemment que ni xaw ma jox nañ ko bourse xaw ma ban école pour mu dem jàngi ban école. Mais ana booy yu sérieux yi nga xamante ni seen xel newul si tricherie, ñu dëggu jub.
May ko 100 000 may ko.
Booy duñu leen may bourse, duñ ko def de, leen di bàyyi ñuy souffrir si université yi. Après gaamal la sumuwaay buñ paree duñu am liggéey. Booy Sénégal li fi am dafa ñaaw quoi. Man ñii dama ragal ni ñu sax ay nit quoi. Man Sénégal booy saa waay xam nga te yàlla tax dafa yenn yi da nga koy sax xalaat yow di ruus quoi, di am gàcce. Boo nekkee gor waaw, mais boo nekkee clochard moom gaan da nga naan waaw je m'en fous quoi, nice na, wala nga nekk naa fekk ne waaw nii la quoi, bu saa waay dafa baax affaire yooyu noonu xam nga. Non non gaan loolu saa xam fan lay mujj, fi fen di mujj rek, fi iblis di mujj. Noonu la demee si manque douche, noonu la demee.
Penda, daa mel ni histoire wu Khadim bi ça t'a touché wala ban réaction nga ci am?
Non, man honnêtement nag Vito, man touche, c'est-à-dire man ba ma koy doog a gis sax photo yi ñu koy partager si statut yi, man je pensais que benn Marie Ndiago la bu waajal tourner parce que dañoo xaw na ko style. Donc loolu gëmuma ko woon, je pouvais pas y croire parce que pour man voilà, c'est abusé quoi. Mais tamit ñi nga xamante ni vraiment ñun tamit ñun ñi yore vraiment du toog ci plateau yi wala def yenn émission, je pense que war nañ tamit xoolal suñu bopp parce que yenn affaires yi waruñu di ko promouvoir comme il l'a si bien dit.
Dem koo xamante dafa def fraude, parce que li mu def fraude la, nga dem tendre ko sa micro, def ak moom émission.
Mais gis nañ fi Penda Boy Djiné, defal nañ ko interview ci télé bu mag.
D'accord.
Gis nañ fi, c'est le même cas rek, même cas bi la rek.
Waaw, ñoom lu bon nañuy promouvoir ñoom ñëpp.
Aha, mais c'est-à-dire xam nga sax bu fekkee ni ci
Naa fekk yi.
Mais man je vais pas me dire ñu bon lañ, parce que man yaakaar naa ne ku nekk war nga mën a feeñ télé.
cadre.
Man ku nekk mën nañ, parce que Xalifa mi am na ko koy saaga ndey fu mu toll ni ci commentaire yi, am na ko naan Xalifa ku bon la.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Mais laisse-moi juste m'expliquer. C'est-à-dire fi may waxee mooy que moom dafa def fraude et que léegi bu ñu defee, bu ñu gisee affaire bi tournée bu mu am, day mel ni comme day encourager ñeneen ñi pour ñu gën di def fraude ci sens boobu, c'est-à-dire ci wàllu éducation bi di nga gis keneen koo xam ëllëg dina ko def ni dama doon jàppale sama copine wala dama doon jàppale sama xarit pour mu am examen, parce que tout le temps bac ak yu ni mel, yenn épreuve yi day am ay yenn fraude yi.
Loolu dëgg la.
Donc il faut vraiment que ça c'est Sénégalais yi bàyyi vraiment di nekk ci dans le sensationnel et que vraiment ñu jéem a xool naka la ñuy jubbantee réew mi, parce que lii du lu ndaw, ah, quoi qu'on puisse dire. Nga déguisé wu dem ci salle d'examen, tu te fais passer pour une dame, def sa épreuve bu jàlloon tamit, voilà. Heureusement que jàllul, mais là da ngay gis dara fekk ko ci et vraiment c'est regrettable.
Vraiment man nag sunu rakk yi laa bëgg a waxal, sunu rakk yi nga xamante ne peut-être déwén ñoom ñoo war a def bac wala ñii di def BFEM. Tricherie moom baaxul ak fu mu mënti doon. Peut-être tricherie mooy dem ba ci corruption, parce que corruption tam tricherie la rek. Nga dem ci mbedd bi war a amoo laissez-passer, xaw ma nu ñu koy waxee, amoo permis, amoo dara, nga fekk benn policier jox ko 1000 francs mu bàyyi la nga jàll. Loolu tam loolu yëpp
Dem daal def la nga war a def la ci sa wax sa nga jël ko.
Ak
xeetu tricherie
Waaw,
policier bi doon tricher
la rek.
loolu gëm yàlla la moom.
tamit, ak élèves yi tricher si bac yi, lépp triche la.
Waaw, loolu yëpp xeetu tricherie la. Waaw, vraiment.
Mandat sax dañ koy sàcc si réew mi. Mandat pour jiite sénégalais yi, wala am mandat gaama la sumuwaay pour nekk député wala waree fa, lépp nañuy sàcc léegi si mim réew.
Mbirum mandat bi dinañ ci ñëw, mbirum mandat beeg yooyu yëpp, politique bi dinañ ci ñëw.
Lépp ay tricherie la, sàcc sàcc.
Waaye je veux juste wax ne tricherie baaxul, te bu leen gis nit mu def dara mu génn ci, ngeen yaakaar ne la mu ko def dina leen permettre yéen tam boo leen ko defee ngeen génn ci. Li jig kii jigul kii. Nit da ngay mën a ñafe sa life, dem defi sa examen, jàng, réussir. Boo réussirul nga xam ne Yàlla dogalu ko, déwén nga tantewaat sa chance. Waaye jarul def yenn yi, jarul sol yére jigéen ak ku ko munti def, muy Xaadim moomu wala muy Moodu Xulleeg, muy Ndumbeeg, muy ku ne ak ku ko munti def, geste bii nii rafetul te amul ku ko mën a défendre. Mu doonoon même bu doon yaayam lay dem defali bac sax, lii rafetul, c'est pas joli. Te sénégalais yi koy défendre aussi, ngeen bàyyi li ngeen di def. Nekkuñ fi pour yedd kenn, mais aussi day baax ñuy weccante xalaat, te dëgg moom dëgg rek lay doon ak ci làmmiñ bu mënti jógee aussi.
Dëgg la. Lay gay.
Ñu jàll ci beneen tamit. Léegi pare nañ ci actualité, lii moo doonoon actualité semaine bi.
Actualité bi.
Mais léegi nag dañuy waxtaan Khalifa. Penda, le phénomène rappeur télé yi, Khalifa rappeur di nga ko gis ci benn télé mu def fa quatre émissions yu bokkul. Par exemple fii sax mu ngi fi woon il y a pas 2 semaines, fii ñu jëlaat ko tey aussi.
Non, temps yi dafa xew nag.
Lan moo créé phénomène boobu?
Waaw, dëgg la à la base. Ñun dëgg bi ñu nekk nii saa waay di ko dund nii, si nañ nekkoon démb, si nañ nekk tey, te incha allah si nañuy sax si di nekk incha allah. Noonu la demee. Ñi ñu yàgg suivre moom xam nañ ñu, parce que ñun saa waay yàgg nañ am suñu public. Suivre moom gaan mooy li ma la wax lii, maanaam bertuñu maanaam si ñoom quoi, si seeni kanam ñoom xam nga. Léegi tey si tey nag Sénégal mooy dëkku naa fekk, mooy li ma la wax. Ñun gaan duñu mës a changé te mësuñu changé. Xam lu ma la wax. Xëy na nag dañuy jëlaate, xëy na toll nañ jamono boo xamante ni nii gaama la sum waaye soxla nañ dëgg, wala soxla nañ xam seen bopp, wala soxla nañ maanaam koo xamante ni day ñëw du tricher ñoom wala du naxanteex ñoom, di leen wax dëgg te yàlla rek a tax. Bañ a am complexe su nax benn doomu aadama. Ñun amuñu complexe si kanamu kenn. Fii ku fi wàcc yoon laa lay wax nii gaan ak képp koo munti doon, ñu taxaw wax la dëgg bi te yàlla rek a tax. Ñun na yàlla kontaan, na yàlla kontaan quoi.
Mais yow li ngay def nii yàlla kontaanu ci.
Dëkk bi yëpp nañu mer. On s'en fout.
Yow li ngay def yàlla kontaanu ci parce que yow Khalifa, waaw waa kay danga may ma ñëw ci.
Na yàlla ji bég la moo tax yàlla kontaanu si yow. Est-ce que yow nitu yàlla nga wala yàlla da la dee dara yow?
Waa déglul rek, waa déglul. Yow Khalifa, li ngay def lu tax man la yàlla kontaanu ci?
Waaw.
Yàlla dafa bëgg ki suturaal doomu aadama te yow dañ lay gis.
Ku suturaal sa bopp ñu suturaal la.
Waa daa déglul rek, xam nga tamit booy wax dama lay déglu. Waa déglul. Yow tey jii dañ lay dégg tout le temps nga ni yow yaay làmmiñu askan wi.
Waaw.
Askan wi fi ñu la soxla bëri na. Di nga gis des fois vraiment génnee les mots de la cité, waxtaan ci loolu ñoo xam ne Khalifa mu ngi vraiment au cœur des Sénégalais. Mais yow tout le temps fi ngay réagir mooy benn Adamo génn def sortie. Adamo xam nga dafa siiw, nga génn waa nga génn posté daal di réagir.
Dans les détails quoi.
Benn Waali wax ni ko dox, nga génn posté daal di réagir. Mais ni comme si yow daal da ngay focus tout le temps ci nit ñu siiw pour am tur. Mun nga sensibiliser neneen quand même.
Non, dama ne la man ñi may suivre xam nañ ma quoi. Ñi may suivre à travers TikTok bi, à travers Facebook bi, samay réseau bopp, comprendre nga? Ñi may suivre xam nañ quoi. Man doom Medina laa, Medina laa juddoo. Maintenant injustice yi fa am yëpp, ñu ngi koy dénoncer, di nekk sur le terrain. Démb rek maa ngi bokk collectif des jeunes de la Médina. Collectif des jeunes de la Médina ñi ngi maye ay masques ci Médina bi yëpp, di sensibiliser. Yaa ngi dégg? Waaw, suba dimanche tamit, incha Allah, si na ñuy xëy matin tin 8 heures, 9 heures nekkaat si. Yaa ngi dégg? Waaw, bokk naa fondation bu tudd WKB, mooy Work and Keep the Best, nekk Sacré-Cœur 3. Ñoom tamit ñuy samay frère. Tey si ngoon dañuy sensibiliser ñoom tamit, di joxe ay masques. 17 heures maa ngi fa. Est-ce que yaa ngi dégg? Man si askan wi laa nekk.
Mais sensibiliser joxe ay masque Du jafe-jafe askan wi, wax ay masque nga fa
Man dew ma kaaw ba nekk feneen di wax. Waaw, mais sensibiliser, sensibilisation pour faire feebaru corona, da ngay may nit yi ay masque ba pare di communiquer ak ñoom, di leen wax ñuy jël seen matuwaay, di raxasu ba seet, di jël distance yi ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey si tey nag mooy li ma la wax, man maa ngi fii si mim réew. Sénégalais yi xam nañ ñun du ñu nëbbatu fenn te amuñu sens interdit fenn si mim réew. Te fépp fu ñu dugg gaama la sum waay, sénégalais yi ñoo ñuy bëggee, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo. Moo tax du ñu ragal dara.
Mais sensibiliser sensibiliser si masque yi kese, loolu du jafe-jafe askan wi.
ni fépp fu ñu dugg
Askan bi bëgg nañu ay jafe-jafe bu non, non, déedéet, déedéet.
Non, dama ni la oh.
Khalifa, Khalifa, wax ci masque yi kese, corona dëgg la, actualité la, mu ngi faat, mu ngi sonal nit ñi, mais du jafe benn jafe-jafe boobu kese la sénégalais am. Yow dañ lay dégg tout le temps da ngay focus ci Médina. Gis nañ la keroog nga ni par exemple waa Médina nañu wàccee Bamba Fall, dem votel Messi. Yow da ngay yow da ngay politique.
Ba léegi waxuma la nañ Non, ba léegi newuma la nañ wàccee Bamba Fall dem votel Messi.
Messi de la fay. Nee nga ba da nga ni Bamba Fall dëkkul Medina, Bambey la dëkk, nañ ko wàccee. Loolu Loolu nga wax tamit.
nga wax. Booy dafal nànk. Non, uyu ma, respectel ñuy seetaan.
Respecté naa leen ah.
Waaw, da ngay déglu.
Ñii di oo Khalifa tamit, on est en direct.
Daa xew.
Ñii di oo Khalifa tamit, may leen ko mu def émission ba pare.
Nañu bokk.
May leen ko mu def émission ba pare, ngeen woo ko.
Tey si tey nañ respecté sénégalais yi seetaan quoi.